Yaa cheikh yow sama sëriñ, yaa cheikh yow sëriñ bi, ne ko damaa ñëw ci say bunt andi xasida gi nga xam ne ci laay amee texe faaw. Xam naa ne xasida gi mel ne ab séet ab njegemaar boo xam daa ko waajal ba mu jekk, xam ne yaay yelloo ku la ko yët, ma yët la ko nag, bëgg nga jox ma can, te can gi nag mooy rek texeg àdduna ak alaxira, mooy can gi may jox muy canuk njegemaar bi. Ataytu ko dikkal naa la yaa cheikhi yow sama sëriñ, yaa cheikhi dalilan mbir may aji torox wa musiran te aji ñàkk, wa inni te naka man muusirun aji woomal laa alxadaata ci suba gi bim ci daaxika ci sag tàgg, bim ci daaxika ci sag tàgg. Tokkun yàlla na nga nekk lii di ma ñeel fil maxyaa ci dund ga bi nay li maqaasid yi ci am samay jublu, wa mawti ak samak faatu, wa is waafa ak ba dikkee nakiirun nakiir wa munkarun ak munkar, wa xinda nushuril xalqi ak fa dekki mbindeef yi, tumma wuquufihim topp seenu taxaw li ajlil xisaab ngir xisaab ja, wal jamihu te ñépp taxayaroo gëlëm nañu. Kazaaliki ni xinda misaanin fa balaas ba ñuy peesee, wa axdi saxaifin ak jàpp ay kayiti jëf, wa xinda siraatin ak fa siraat fawqa naarin bu nekk ci kaw sawara tu saxaroo def na ko taal. Wa xusteel na nga jàpp bi yeddi ci sama loxo fii kulli hawlin ci mépp tiit, wa shiddatin ak bépp tartar, wa shiddatin xubaylal xanaa ci njëkk coona. Yaa man yow mi nga xamee ne tam mat na loxo ñeel ko mafxarun ndam. Mu ne ko sëñ bi damaa ñëw torox lool, ñàkk lool, waaye nag xam naa ne suba gi ma xëysee andi tagg wi moom ci lay tàmbalee di woomal nag tàggook ñàkk, tàggook toroxte. Kon dama lay yelwaan nga doon sama lépp ci dund gi ak bu ma faatoo, rawante na su ma duggee ci bàmmeel ba yaari malaaka yi laaj muy Nakiir ak Munkar ñëw ci man, taxawuma doon sama lépp. Bu Yàlla dekkalee mbindeef yi taxawal leen foofe ñu leen di xisaab ba ñépp maas ci gëlëm, nag ma taxawu foofee. Buñ dee peese jëf yi ak bu téere jëf yi dee tasaaroo, ku ne war a jàpp soo kayit sa téere jëf, ak buñ gàllee siraat ne nit ñépp aw yépp rek, sëriñ bi taxawuma ca foofee. Na nga jàpp sama loxo taxawuma ci lépp luy xeetu tiis ak lépp luy xeetu tartar. Bala maa sonn rek na nga ma taxaw, ndax yow sa ndam ak sa daraja àgg na fu ne. Ataytu dikk naa ilaykum jëm ci yéen haahuna fii li ziyaaratin ngir siyaare, wa fil qalbi te nekk na ci xol bi min nii ci man maa loo xam ne ukkinnu danaa ko nëbbu, wa asturu te ma koy suturaal, wa asturu. Sëriñ bi tey jii dama ñëw fi yow ngir siyaare la, te fekk nag am lu ma ëmb ci saa xol, bëgg nga fajal ma ko. Taxarradtu gaaral naa yaa cheikhi yow sama sëriñ li nafxaati juudikum ñeel may seenu tab, xasaa nafxatun xëy na le ak may minkum gu tukkee ci yéen, tun siru dana dekkal ramimiya sama yax yu funux yi. Mu ne ko damaa ñëw di taataan sa waamee tab, sa waamee yërmande, xëy na lu tuutee tuuti ci sa may rek ma am ko, mu daal dekkal la deexoon ci man. Dama meloon ne ku deewa funux, waaye nag lu tuutee tuuti lu bàyyi ko ci yow rek xam naa ne man na maa dekkal. Rajawtuka yaakaar naa la xàqan ci dëgg-dëgg, wala boog dëgg-dëgg yaakaar.
Wa dunoonu te njort ya jamilatun aji rafet la. Wa xaashaaka te jommante na ak yow an yarjooka mu lay yaakaar mar un seenus cam fa yaxsaru te muy perte. Dama laa yaakaar te ku xam dara ku ne dana rafet njort ci yow. Kon nag ñëw naa yaakaar la rafet njort ci yow, te xam naa ne kenn du la yaakaar mukk yaakaaram di tas. Axin nii dimbali ma ala dëhërin ci jamono baraani baraani jot yett na ma binaa bi ca sellam ba wa adfaarihi ak ay wexam ay we. Man yan tasir ku dimbandikoo bi ko ci yow yoon saru def na ko dimbale. Dafa def yoon saru ngir wey wi yoon saru rafaa ko. Dane ko jamono ji dafa metti ci man, mel ne ku ma màtt akub sellam xorima ak ay wexam, waaye nag maa ngi sàkku ndimbal ci yow, te yow ku la dimbandikoo rek am ndimbal. Alayka dénk naa la bi jabaril kasri ci jàng damm ga, maanaam ci defaraat damm damm ba min ñi ci man. Fa innama kasirul wara naka kañu damm ci mbindeef yi tural mboole seen yujj baru def na ko jàng bi jóori ko ci sa tab. Dama yaakaar nga defaraat li dammoon ci man, li yàqu woon ci man, ndax képp ku damm te bëgg ko fajal ab damm-dammam ak ku mën doon rek, bu dikkee nga fajal ko damm-damm ba mu daal di wér. Faxan ka Yàlla na doole nekk ci yow rida baaxin ngërëmal aji des karimin kuy aji tedd muhayminin kuy aji seere lépp wa ardaaka te mu gërëm loola ifdaalan ci ak gënal. Wa anta te mbir moom yow muhammarun ku ñu guddal fan nga. Yal na fi Yàlla bàyyee bàyyi di la xëpp ay ngërëmam, di la xëpp la nga gën a bëgg ci mbaaxam ak ngëneelam, da nga yàgg fi lool rek, ndax sa yàgg fi sunu njariña. Bi jaahi shafihil xalqi ci darajay ajramu mbindeefi Taaha te mooy Taaha Muhammadin te moo di Muhammad. Rasulun ab yonante la, xadd dalla bopp torox na, maanaam mokk na la ñeel ko Kisra Kisra wa Qaysaru ak Qaysar. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi teralu Yàlla tuma salaamuhu topp dolli wóoloom wa alin ak ay ñoñ wa ashaabin ak i saxaaba la yooyu ñeel na ko xadd tabaxaroo ñoo xam ne géeju nañu géeju nañu ma dal dëxëri diirub jamono maa saara li fekk dox na alxajiiju way aj ya, maanaam ñiy aji li makkatin jëm ci Makka wama arafaatun ak li fekk nga xam ne arafaat xadd xawathum ëmb na leen ñoom ajkat ya wa masharun ak al masharul xaraam wa ma qaala ak li fekk wax na Ibrahimu Ibrahim Jóob mii bada an ci ak tàmbali wa xatmatan ak ci ak mucc ne li rabbi taala alhamdu wallahu akbaru. Lim ñaanal sëñ bi la wax ne Yàlla na ko Yàlla def ci darajey ki ràmm mbindeef yépp te mooy Muhammad, mu yorante boo xam ne Yàllaa ko mokkalal noon ya ba waa Kisra waa Xaysara ya nga xam ne ay nguur yu màgg lañu woon ci jamono yépp mokk nooy topp ci gannaawam. Mu ne Yàlla na ko Yàlla dooli teraanga ak jàmm mook mbokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne ñoo meloon ni ay géej, te Yàlla saxal teraanga ji ak jàmm ji faw li fekk nga xam ne ñi aji Màkka Ñu ngay jóg di wuti Màkka, di dem ba Arafaat, barab yu sell yooyu niki almasharul haram. Ak li fekk nga xam ne Ibrahim Diop mii mi ngi tàmbali xasiday tagg ci sëriñ bi, di wax ca tàmbali ba li rabbi taxaalal hamdu wallahu akbaru, dama demee ba ca mujj ga itam dal ko baamuwaat ne li rabbi taxaalal hamdu wallahu akbaru. Wa lahu aydan min al basit, baxaru bi moom da ko waye ci basit, moom itam mu daaneel raa. Innal xadima naka liggéeykatu yonante bi allësi bi nga xam ne ëhdaa may na ko danaa ñeel nu alqadaru dogal bi, lëxoo ñeel na ko mawaahibu ay may, laa tubb xiyow duñu desal dara, wala tadaru te duñu bàyyi dara, wala tadaru te duñu bàyyi dara. Sëriñ bi nga xam ne Yàlla nu ko baaxee ci dogalam ak mbaaxam ak ngëneelam, Yàllaa ko jox ay may yoo xam ne amuñu fu ñu yem, bu ñu amee fu ñu tàmbalee itam amuñu fu ñu yem. Foo moom alxadiimu mooy liggéeykat ba, Ibnu xibbillahi kay doomi xabibullah, Ahmadu turam mooy Ahmad, man ka nga xamee ne saada sang na al mashayixa sëriñ sa, ahlal xilmi ña di ñoñ xam-xam, man ña nga xam ne taxuroo laab nañu. Waxoo moom allasi mooy ka nga xam ne asuux bu xiin yi, maanaam ñi duuna an mule yi nekk nañ jies kóolu baaraamam ba juudan ci ak tab, wa doona xosni mu xayyaahu te nekk ne di yées taarub xar kanamam, asana te mooy leer ga, nekk ne di yées rafetaayu xar kanamam alxamaru weer wa. Daa wax ci suuf ne asana huna mafxoolun li ajli wa maji'uhu muxallan bi al qalil wal aktharu fi hadihi alxaala jarruhu bi xarfin daalin ala taalil. Mu ne sëriñ bi mooy doomi Habibullah, moo féete kaw mboolem sëriñ su baax sa nga xam ne ñoo boole woon xam-xam ak leer, set ak sell. Mooy ku tabe koo xam ne danaa jëlale la yaari loxoom di sotti, waaye kóolu baaraamam rek la muy sotti raw na fuuf li xiini asamaan yi sotti, raw na daal waame. Ba tey leeraayu xar kanamam xeeb na lool leeraayu weer ak taaru weer, nam ko waxe woon ci gannaaw ne dafa mel ne xar kanam sëriñ bi moo abal weer wi leeram ak taaram. Xadd xaasa làq na min xulali saadaati ci koddaa yi sang ya ab xajaxa gën jaa taaru seen, wa naara te mu am maa loo xam ne lam yanal mësu koo am xutubun benn xutubu wala wasarun du jaageenu benn wéerukaay. Daraja yi nga xam moom la ñuy jox sang yi mu mel ne ay koddaay yu ñuy daraja woo, Yàllaa ko jox ba ca féete kaw, mbaa nga ne ya ca féete kaw, mu am loo xam ne benn xutbu benn nitu Yàlla mësu koo am. Ak rim kaawteefu tedd nga bii ci moom daw xatan ci ndànjantaan, ndànjantaan mooy garab gu rëy. Axsaanuhaa gog ay banqaasam imbasaqat yëkkatiku nañ ba gudd, xadd taaba teey na awraaquhaa ay xobam, wa dillu ak kerga, wa tamaru ak meññet ma. Mu ne ci boo ko doon misaal da ngay wax ne garab la gu def ndànjantaan, ay caram gudd ba ca kaw li kaw, làng lu yaatoo yaatu, nga xam ne xob yaag ker gaag meññet ma lépp rek la ñuy yéem, lu ca nekk rek àgg ci dayo boo xam ne mu ne su ko wax. Shamsun ab jant la minal fadli ci ngëneel, illa anna qaasidahu ndare naka aji Jubloom ja. Laa xarra di wenn tàngaay yudrikuhu di ko jot kallaa déedéet ba uyu wala dararu du caageen lor. Mu ne mën nga koo misaal jant, waaye kon ngay wax ne jant la boo xam ne amul tàngaay amul lor. Jant bi moom dafa amee tàngaay am lor, waaye sëñ bi moom kon jantu ngëneel la boo xam ne amul lu may njariñ de, amul dara ci lor. Baxrun géej la minal jóodi ci tab, illa anna saaxilahu ndare naka tefasam nga bi nekk na ci moom az zabarjadu zabarjadu wal yaquut ak wursu yaquut wa duraru ak ay wursi duru. Ba tey mën nga ne géeju tab la goo xam ne boo demee rek ci tefes ga fekk fa loo bëgg ci xeetu zabarjat, xeetu ak xeetu wurusu yaquut ak xeeti wurusi durur. Ndegam tefes ga rek mooy fees ak yu mel noonu, kon rawante na ku xuusoon ca biir géej ga. Xóotul xuloobi mooy dundub xol ya, xayaatul xalqi te mooy dundub mbindeef yi, xudwatuha te mooy seen royteef. Lakinnahu waaye moom matarun ab taw la, yuqdaa ba def na faje bi ci moom alwataru aajo. Man leen sëñ bi mooy dundub xol yi, ci la xol yi dundee, mooy dundub mbindeef yi, mooy royteefu gaa yi Yàlla. Man nga ne taw la boo xam ne day faj aaju yëpp di dàq bekkoor yëpp. Hadiyatullaahi mooy mayu Yàlla ga, dil ifdaali kay boroomu gënal, raxmatuhu te mooy yërmandeem lil aalamiina ñeel mbindeef yi. Siraajul xaqi làmp dëgg ba daal musdahirun aji leer la. Man nga ne siraajul xaqi musdahirun lil aalamiina, ba noppi itam raxmatuhu mooy yërmande Yàlla lil aalamiina. Sëñ bi daal may la gu Yàlla may rek mbindeef yi, yërmande la ji Yàlla yërëme mbindeef yi, làmp dëgg la boo xam ne mooy leeral mbindeef yi bañ xam fa ñu aw jëm ci seen boroom. Xutbun xutb la, murabbin koy aji tarbiya, muraqin koy aji tarqiya, xaabidun te aji jaamu la, warixun te aji sàmm la, nadbun te aji baax la koo xam ne jamihul xayri mboolem aw yiw mooy lépp lu baax yëpp taddiru day jëkkante ilayhi jëm ci moom. Waaye Yàlla la joo xam ne day tarbiya di tarqiya, di jaamukat boo xam ne moo gën a sàmm ñëpp la mat a sàmm, di ku baax koo xam ne daal lépp lu baax Yàllaa ko jiital jëme ci moom, mel ne lu baax day jëkkante di jëm si ci moom, mel ne lépp lu baax day njëkkante rek jëm si ci sëriñ bi. Xaasa làq na almanaqiba ngëneel ya fii sirrin ci lu nëbbu, wa fii alanin ak ci lu feeñ, wa fii alanin mubaarakan mbir mu ñu ko ñu barkeel. Xadd talaaw koo xam ne topp na ko aljinnu jinne wal basharu ak mbindeef yi muy doomi aadama yi. Yàllaa ko jox mboolem xeeti ngëneel yi ci biir ak bitti. Yàlla def ko muy ku barkeel barkeel koo xam ne nit ak jinne ña ci Yàlla nar ci ñoom yërmande, ñoom ñëpp ñoo ko topp ngir Yàlla. Maaraama mësta sàkku am daaxaxoo ay taggam sof sun jëmm fa adrakaxaa te mu jot leen, illaa ka mudriki baxarin ndare aji jot géej, wax wa te mbir moom géej ga musdaxirun aji fuur la. Mu ne ku jóg ne daa koy tagg, loo farlu farlu lu néew néew rek ngay mën a wax ci moom, mel ne ku fekk géej nga ne daa ko bëgg as ba mu jeex, loo as as day mel ne rek asoo dara. Isa tafaaxara ndem damoonte na ahlul majdi ñooñ tedd nga, kulluhumoo képp ci ñoom, fa innahu naka moom yaftaxiru dana damu fawqa faxril kulli ci kaw ndamul ñépp. Su gaa yu baax yi doon damu, ku nekk di wax la ko Yàlla defal, su waxee la ko Yàlla defal rek ñu fàtte la gaa yu baax ya waxoon ne moom la leen Yàlla defal. Ndamam de su ko tëkkaleeg ndamal kudul moom. Hada gindina alxalaa'iqa mbindeef yi, alxalaa'iqa turan boole seen, nuuru xikmati yi leeruk xikamam nga, illal lazi ndare ka nga xamee ne maalahoo de di ko ñeel samxun ak dégg wala basarun du caagin ab gis. Mu ne mbindeef yi nga xam ne day am nañ ak dégg akuk gis, nga xam ne gumba wuñ taxuñu, sëñ bi gind na leen, leeruk sëriñ bi gind na leen ba ñu dëgmal seen boroom, maneeg seen boroom. Koo gis rek gindikuwul ci moom day ku gumba tëx lu. Xadd saara dox na lillaahi jëm ci Yàlla, laa yel wi du geesu xalaa ahadin ci kenn mbaa lenn. Wa ma tawaqafati taxawut xataa jaahu ba dikkal ko ak dafaru tuufu ga. Ne sëñ bi dafa jóg rek dëgmal Yàlla, geesuwul dara lu may Yàlla, ba àgg ci Yàlla, am la bëggoon lépp ci Yàlla. Araama sàkku woon na al maqaamaati maqaama ya, xataa naa la ba mu am ak baraxa gën jaay seen, wa faaqate mu kawe man ña nga xam ne kaburu mage nañu, xataa ka an saxuroo ba mel ni dañoo ndawe. Dafa jóg dëgmal maqaama ya féete kaw ba am maqaama ya gën a kawe dëgg-dëgg, mujj nag mu féete kaw góor Yàlla yu mag yaa mag, ba boo dee seet góor Yàlla yu mag ya dañuy mel ne ay taalibi rek yu door a jóg ci boo leen di tëkkale sëriñ bi, mel ne ay gone rek lañu. Tawaa taxañ na almasaafaati diir ya, maanaam soriwaay ya, li sullaaki ñeel way soobu ya. Tuma isa maa wasaloo topp nag ba nga xamee ne àgg nañu, wala topp ndeem àgg nañu, nashara mu wisaare aljadwaa njariñ la, fatan tashiru te muy tasaaroo. Ñi ñëwoon jox ko seen bopp sóobu yoonu Yàlla, da leen a taxañal yoonu Yàlla wi ñu dem fa saasay saasa, bañ àggee ci Yàlla mu daal leen di tasaare xeeti njariñ yu ëppoot. Baaxa jaay na alfana jeex ga bil baqaa jëndikook des ci daxan ci dëgg-dëgg, fa mallakahoo te fal ko rabbun buur malikun bi aji moom lépp, taxaala bopp kawe na, wax watu ngir moom moom muqtadirun aji sar kàttan la. Dafa jaay lépp luy jeex jënde ko la dul jeex, Yàlla gërëm ko fal ko muy kilifa ñépp. Ne bu fekkoon ne dañuy falu nguur, Yàllaa ko fal muy buur àdduna ak àllaaxira boo xam ne du folliku mukk mukk. Wajaahu te mu dikkee ko bi masaayal awliyaa yi ci ngëneeli xeej Yàlla yi maxan boole seen. Fa jaahu te dikkal ko busharun ay mbég maa misluha yoo xam déet di seen moroom, busharun yeneeni mbég. Yàlla da ko gërëm fal ko, may ko mboolem la mayoon gaa yu baax ya, ba may ko lu mu leen mayutoon, defal ko ay xeeti mbég yoo xam ne maseefuta séentu yu na mel. Afxaaluhu mboolem ay jëfam alxayru aw yiw la, illa annaha daay naka jëfam yooyee rashidun ak jub la, wa xawluhu te waxam alxaqu muy dëgg, illa annaha nag la def xëy na illa annahu day naka moom waxam durarun ay wurusi duru la, wala boo xëy na xawluhu daay maxnaam wa aqwaaluhu kon Xëy na kon illaa annaha mën cee dellu. Dene sëñ bi lu baax rek lay def ak wax. Bu ne jëfam yépp aw yiw la, bu ci tegee illaa day mel ne la topp illaa aw ŋàññ la, du aw yiw. Waaye loolu ñuy wax ta'kiidul madhi bima yushbihu dam, feetle tagg luy nuru ŋàññ, ndax dane jëfam yépp yiw la, ne lu may nag jëfam yépp ak jub la, mooy jëfam yépp dafa jub tegu ci yoonu Yàlla, moo tax lépp di aw yiw. Bu ne itam waxam jëpp dëgg la, ci illaa day mel ne dafa dugal ŋàññ, te fekk la topp illaa itam aw tagg la, waxam jëpp dëgg la, waaye da ciy boole mel ne wurus wa gën a foor, moom waxam day rafet mel ne wurusu dur. Wa fadluhu te ngëneelam la aljammu lay aji bari, lam yadfar musta tuufu bihi ci moom ahadun kenn. Wa sadruhu te dënnam ba arraxbu bay aji yaatu, saafin aji sell la, maa bihi dët mi nekk ci moom kadarun benn nax-nax. Wa ilmuhu te xam-xamam ba an naafihu bay aji jariñ, alhaadi te ji gindi talaamidahu dongaam ya, kal baxari mi ngi mel ni géej, laakin waaye al arwaaxu ruuya tat taxiru danañu laabe bii ci xam-xamam boobu. Ay ngëneelam daa bare bari ba nga xam ne mëneef ko wàññee ko takk. Yàlla may ko dënn bu yaatu boo xam ne dafa set wecc, lépp xaj ca, te nag dara lu koy taqal mënu koo jege. Yàlla may ko xam-xam bu am njariñ boo xam ne ci lay gindikoo ko gindee, ci lay gindee taalibe yi ànd ak moom ngir Yàlla. Xam-xam bi nag moo mel ne géej, géej nag daa nga ci sëmb mbaa nga fóot ca setal, waaye mu ne moom xam-xam ba melee ne géej, géej gi ay ruu lay laabal, maanaam xam-xamu sëriñ bi day defar ruu yi bañ mëneeg seen boroom. Lëxoo ñeel na ko la dal mala ifa mbooloo ma al ala ma gën a kawe, rafihu tanaa aj yëkkati kuy tagg, wa zikruhu te aw turam mushtahirun aji siiw la fi samaa ci asamaan wal ardi ak suuf. Sëñ bi Yàlla da ko yëkkati ba sax di ko puukarewoo gaa yu sell yi ci kaw, muy malaaka yu tedd ya ak gaa yu tedd ya ci des ni ki yonante yi. Yàlla da ko yëkkati ba di ko damoo fi seen kanam naa leen ndax gis ngeen ku mel ne kii, mu am fa tagg woo xam ne ak daraja joo xam ne ñépp ko xam. Kon sëñ bi aw turam daj na kaw ak suuf, daj na fépp. Dawul basaa'iri waroom gis ci xol yi turan boole seen, mudhinoona way mokk lañu la ñeel ko. Wal kullu te mbir moom képp ye tamir dina topp bil awaamir ci ndigal ya min hutukee ci moom. Mboolem ñi nga xam ñoo amee gis ci su xol nangul nañu sëriñ bi, duñ ko gàntul dara, te lu mu leen digal ñu def, lu mu leen tere ñu bàyyi. Fa huwa moom daa mel ni annabiyoona mooy mboolem ñañu solo, wa ruslu ak yonante ya alkiraam ña dewee tedd man boole seen. Wal awliyaaw daa mel ni mooy mboolem wàllu ya alhudaatu ña di way jub tey jubal, assaadatu ña di ay sang, alxuraru ña di ay tànneef. Sëñ bi daa wecci mboolem ñu baax ñi fi nekkaloon Yàlla, daa wecci mboolem yonante yi, wecci mboolem wàllu yi. Kon jëmmam dafa wecci mboolem ñi Yàlla masa taxawal ci kaw suuf, ñu di ay yonante mbaa ñu di ay wàlliyu. Xad salaba rekki na alqaadiru Yàlla mi aji àttan, al dikra alquran ja, alxakima ji aji bari xikam laxoo ñeel ko, laxoo ñeel na ko alxiyaanu jàkkaarloo ga, waxinda xëyrihi te nekk na fa kudul moom alxabaru xibaar ba.
Yàlla fab alquran jox ko ko ne ko moomale naa la ko, defal naa la ko muy sa ndono, yaa ko moom, bokkoo ko kenn. Dafa mel ni sëñ bi dafa jàkkaarloog mbir Yàlla ya, ku bokkut ak moom nag da koo dégg rek ci noppam. Daa mel ni daal ku bokkut ak sëriñ bi dañ koo xibaar rek muy dégg, sëñ bi nag moom Yàlla won ko muy gis, jàkkaarloog mbir ya ko soob mu won ko ko. Haasi yile masaaxifu ahli sharxi ñoo di kaamili waa penku ba kullihimoo képp ci ñoom, ka ahli xarbin ñi ki ñooñ soowu. Wa taftaxiru te danañu damoo bil ustaadi ci sëriñ bi. Mu ne xoolal waa penku ak waa soowu ñu ngi daw jëm ci sëñ bi di ko wët alxuraan mi nga xam ne moom rek la jàppe woon alal, moom rek la jàppe woon dara. Wal xaafizoona te way mokkal ña alxuraan jamiixan boole seen taxta rutbati ci doon dara jaam mbaa ci doon ak kilifteefam. Mustabshiroona way bég lañu kama tastabshiru ni kiy bége rek asuwaru saari alquran yi. Ñi nga xam ne mën alquran di wetli ko sëriñ bi, di damoo sëriñ bi, ñi nga xam ne ñoo ko mokkal itam ñoom ñëpp dañoo daw wut si ko, amee ci moom mbégte, ndax xam ne alxuraan ji ñuy mokkal di ci wut njariñ sëriñ bee ko moom, te ku jaarewul ci moom rek sa alxuraan turwaa fay nekk, waaye day mel ne maanaama nekku fa. Haza jàppal lii, wa inna lësi naka la nga xam ne ataahu jox na ko ko xaaliquhu aji bindam ja minal fadaili ci ay ngëneel, xaarat gëlëm na duunahoo ci ak yéesam alfikaru xalaat ya. Mu ne saye boo nag jàpp bu baax ne di ko Yàlla jox ci ay ngëneel mu ne su ko xalaat ba xam na mu toll mbaa nu mu demee dëgg-dëgg, xanaa Yàlla mi ko ko jox rek moo ko xam. Fa xazu ahbaabihi cërub ay soppeem fawsun mooy texe, wa maghfiratun ak njéggal, wa toolu humrin ak yàggug dund, wa yumnun ak barke. Lay sa yen xasiru loolu du takku. Wa xazu man cërub ña nga xam ne lam yetuubu tuubuñu min idaahu ci noonam ya maxan mboole seen, alqatlu moo di ak rey, wal xabsu akuk tëj, wal xisiyaan akuk gecci, wa shararu ak i ferñeent muy sawara. Ñi Yàlla baax yi ñu sopp sëriñ bi dañuy am faw texe, njëgal, fanu gudd wu ànd ak barke bu amul àpp. Ña koy noonu nag bu yóbbitikul tuub xanaa sax ca noonu ga duñ am lu may fuñ jëm ñu songu leen, rey leen, mbaa ñu tëj leen kaso, ñu ànd ak toroxte, te buñ dee dem sawara boole ci. Xadd naa la am na waxta sibaa ci waxtu ndaw wa maa loo xam ne anja sa lottal na alkubara way mage ya. Alkubara am mooy cosaan. Yaa xabbasaa yéem naa baaxug lii kibarun te mooy ak mage minhu ci moom kasaani ki nii saxarun ak ndawe. Mu ne ca ba muy ndaw la am cërub gaayu mag ñaa mag, ca ndawam rek la làqe la gaayu màgg yaa màgg daan am ca bañ demee ba àgg ci seeni àgguwaay. Kon nag ku yóbbu yéem ak ndawam ak magam yaar yépp lu ci nekk rek kiimtaan la. Anwaaruhu ay leeram saatixaatun way jolli lañu kulla asminatin ci yépp jamono. Yox yi dana dekkale bihaa ci ñoom kulla xal bi bépp xol sifuhoo boo xam ne la mu yemal alxajaru mooy doj. Yàllaa ko may ay leer yoo xam ne day jolli di leeral saa yu ne, te ci leer yooyu kat lay dekkalaate mboolem xol yi nga xam ne Daanaka deewoon nañ wet, dëgër këng ba mel ne ay doj. Ci leer yooyu la sëñ bi dekkale xol yu demee noonu. In kaanat ndem nekk na al bulghaa way man ñaa wax jamhu baliix la, al lusnu ñeri wet làmmiñ, tam daxuxoo di ko tagg, fal ardu suuf si tam daxuxoo dana ko tagg, wa nabtu ak gàncax ga, wa shijru ak garab yi. Mu ne su fekkee gis nga ña mën a wax dëgg-dëgg taxaw ci tagg ko, xamal ne la nga defee ne mënta wax itam ni ki suuf ak la cay sax ni ki gàncax ak garab yooyu yëpp ña ngi koy tagg di waxu mbaaxam. Wa in takun ndéem dangaa nekk fekkee wàqante la, tuuf di addiyaal la foo ñeel ko fi xaran ay saccu bistanaa ci tagg, bistanaa i mooy cosaan. Fa inna sharwaahu naka ndendam lam tadfar mësta tuufu, maanaam mënta tuufu bi ci moom fiqarun ay saccu. Boo bëggee wax ay wax ay dog yu rafet di ko jëmale ci moom it def nga lu baax, waaye sëñ bi moom mësta wax a wax ak loo dem dem dayo ba wax dëgg-dëgg dayoom. Ba tey nag wa in takun bistana tuhdi lahu fiqaran la neex delloo ko ci albulaxaaw, daañu faral di def lu mel noonu ci naxu. Abaauhu baayam ya alxurru ña di ay sang, ma ajdaadihi ànd ak maamam ya alkurama ña di way tedd, muhazzamoona ñu ñu màggal lañu, irtadaw làmbaayoo nañu bil majdi ci tedd nga, wa tasaroo te ñu tubayoo ko. Mu ne ay baayam ak ay maamam naka jekk dañuy ay nit ñu màgg a màgg ñu Yàlla fonk, nga xam ne seen biir ak seen biti yépp tedd nga ak teraanga rek la. Na sajtu ràbb naa fii mat yi ci taggam wa azzaaki yi aji sell, burooda tanaa mbubbi tagg, xadd zaanaxa yoo xam rafetal na leen alwaxyu jam ga, wa tatriisu ak borode ga, wal xibaru ak ndëng ya. Ndëng xeetu njam la goo xam ne dañ ko daan def ca Yaman. Alxibar dafa misaale taggu sëriñ bi boo koy ràbb, maanaam boo koy defar mu mel ne kuy ràbb ay yére, mu mel ne nag kon man ngaa misaale tagg moom ci tagg nee na ay yére yoo xam ne dañ ko daamina rafetal ko lool, xeetu daamina bu ne ñu def ko ca ba dalay yéem. Daa bëgg a wax rek ni mu tagge sëriñ bi ni mu rafete, ndax lim ci wax ci sëriñ bi day meloy sëriñ bi. Laakin waaye wa in baalaxat ak doonte demoon na dayoo fii wasfihi ci ak melalam kalimi samay baat, laa yanqadi du jeex nisfu xulyaahu genn wàllu ay kaweem, wala xushru du caagéenu fukkeel ba. Mu ne waaye nag loo dégg ma wax ko ci ay mel, ci ay baat yu mel ne dafa dem dayoo ci tagg itam, xamal ne taxul ma wax rek genn wàllu lañu war a wax ci moom, mbaa nga ne sax taxul ma wax asaka yi lañu war a wax ci moom. Samay baat daal luñ dem dem dayoo mënuñoo àgg ci asaka yi lañu war a wax ci sëriñ bi sax. Yaa sayyidi yow sama sang, ibna habibillahi kay doomi habibullah, yaa wazari yow sama wéerukaay, yaa xayra man yow ngën ci koo xam ne nii la ameef na alwataru aajo ja fii am daaxiyi ci ay taggam. Yaa man yow mi nga xam ne xalaw naa kawe nanu bii ci moom fawxal kiraami ci kaw way tedd ña maxan boole seen, nga xam ne fa naxnu nun nafxuruhum dana nu leen not ci ndam, maanaam daanu leen féete kaw jong leen ci ndam, min hay su maf taxaroo Ca fu ñu fa damoo. Falaa tara doo gis waaxidan kenn min naa ci nun. Fa taxsibuhu te nga koy jort illa amiran ndara muy ab buur kabiran buy aji mag buy aji rëy. Xalfaxoo bopp nekk na ci gannaawam zumarun ay kuréel muy ay mbooloo ya koy dar. Yaaman yow mi nga xam ne hadaana jubal nanu wa alaana te mu yëkkatinu wa akramana te mu teral nu. Fa saara te mujj alxamaru weer wa min taxti aqdaamin ci ron ay ndëggu la naa ñeel nu. Innaa naka nun shakarnaaka sant nanu la. Fa xabal yàlla na nga nangu shukranaa sunu cant abadan faaw. Yaa xayra man yow ngën ji mboolem ña nga xam ne shakaroo sant nañu turon boole seen wa man ak ña nga xam ne shukiroo santeef na leen. Day bëgg a jeex xasida gi mu wàqanteeg sëñ bi ne ko yow sama sang, yow sama wéerukaay, yow mi nga xam ne ku ñu tagg di am ci moom paju aajo yaa ko gën, yaa gën képp ku ñu tagg di am ca tagg ba paju aajo. Yow mi tax nu nekk ci kaw gaa yu baax yépp nga xam ne buñ dee damu rek nu féete leen kaw ci lépp luy xeetu ndam. Yaa tax daal kenn mënta damoonteeg nun. Koo gis ci nun day mel ne buur la boo xam ne kàngam ya dañu ko dar. Da nga noo yëkkati ba nga xam ne koo gis ci nun day mel ne buur la bu kàngam ya dar ci wet gu ne. Del ko wane ko yow mi nga xam ne yaanu gindi yëkkatinu teral nu bal mujj sax nekk ca kaw weer wa nga xam ne weer wi moo nu féete suuf noo ko féete kaw. Yow mii day na la wóor ne noo ngi lay sant rek. Kon nag yàlla na nga nangu sunu cant. Yow mi gën daal ñey sant gën ñi sant, sant nanu la, yàlla na nga nangul sunu cant. Wa in xalawta ndéem wéet nga maxal mawlaa ànd ak buur ba muy yàlla, wala ahadun te déet kenn yaraakuma mu leen di gis, fadkuran naa na nga nu tudd xayra man yow ngeen ji mboolem ña nga xam ne dakkaroo tudd nañu. Mu ne ko boo wéeteeg sa boroom mu yàgg moom dong tudd nu fa sa boroom, ndax yàlla may nu paju aajo ci tudd nga nu tudd fa moom sa boroom boobu, yow mi gën mboolem ñay tudd. Sidd naa yàlla nag nu dolli al ihanata dimbalee ga wa nasra ak ndimbal la mbaa ngañaay la alxasiisa la aji tedd maxan boole seen. Innal kiraama naka way tedd ña ida mastun siroo ndeem dimbalikoof na leen, maanaam sàkku nañ ci ñoom ñu dimbalee, nasaroo ñu dimbalee. Sëñ bi yàlla na nga nu dollee dollee ndimbal ak nga ñaay, ndax yaa féete kaw mboolem gaa yu baax yi, te gaa yu baax yi moom ku sàkku ci ñoom ndimbal rek ñu dimbali ko. Alayka yàlla na dollee nekk ci yow ma kulli mahbubin ànd ak képp ku ñu sopp rida maliki ngërëmal sama buur bi. Laxoo ñeel na ko mawaaxibu ay may laa tubb xii yooyu duñu desal dara wala tadaru duñ bàyyi dara. Ne ko maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne ay mayam amul fu mu yem, mu dolli laa gërëm a gërëm, dolli gërëm itam mboolem soppe ya. Walahu aydan min at-tawil aqbala dëgmal si na al yusru koom ma bi madhi xadimil Mustafa ci tagg liggéeykatu kañu tànn. Wa walla te dëddu alxusru ñàkk ga ila xayri lasi jëm ci kudul ka nga xam ne yam daxu dana tagg. Mu ne kuy tagg sëriñ bi lépp luy am koom ak luy jàppandi mbir ak luy paju aajo dal lay dëgmal, lépp luy xeetu ñàkk ak jafe-jafe nag wan la gannaaw faaw.
Kon tagg sëñ bi ci la ñuy amee tàggoog lépp luy ñàkk ak jafe-jafeek lu ñu taamuwut, daldi am nag lépp luy koom ak jàppandeeg paju aajo. Huwa moom ibnu habibillahi mooy doomi habibullah, ahmadu turam mooy ahmad dul xulaa kay boroom kawe ya. Man ka nga xam ne in xatta sippiku na al anjumu biddiw ya az zuhur ya di way leer xan yaa ihi walis ay kaweem, wala nga ne mbiram yu kawe ya. Mooy doomi habibullah ji nga xam ne ahmadu mooy turam, di koo xam ne biddiw ya seen ñi nekk ca kaw li kaw ay mbiram a féete kaw biddiw yooyu. Day wax rek nu sëriñ bi nekk ca kaw li kaw ñe ca kaw li kaw. Patan waaju baax la, faasa joj tuufu na bil marxoo bi ca lañu xemmem sirran ci lu nëbbu wa jëhratan ak ci lu bir. Waxad asrat te xeebloona anaamiluhoo baaraamam ya alxashru ya di fukk bi suuf bi ca niir ya. Mooy waaju baax ca nga xam ne lépp lu ñuy bëgg ko taamu am na ko ci biir ak biti, te ak tabeem moo féete kaw waami